Ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.
Moo tax ci xadiisu Abdullah ibn Ukaym radiallahu taala anhu, daf ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne: man taallaqa shay'an wukila ilayhi. Ku takk dara, Yàlla bàyyi ko ak moom. Xadis boobu Tirmidi génne na ko, wal imaam Ahmad ibn Hanbal génne na ko ci Musnad, ci sanad boo xam ne bu wér la. Ku takk dara ñu bàyyi la ak moom. Kooku doon lu leer nañu loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mbokki leeral pas-pasu adiya salafiya, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko, defal leen saada, defal na ko ñun ñëpp. Di ñëwaat ak yéen ci beneen xalqa ci ndéggat lii nga xam ne ndéggat lu gàtt la goo xam ne yaakaar naa 45 secondes lay toll. Kii wax mooy saaxibu taqdis, borom mahattaat, Mouhamed Ahmed Lo, al imam al docteur Mouhamed Ahmed Lo, moom mooy wax ci ndéggat li. Xam naa nag da doon waxtaan lu aj ci wàllu takk téere. Xam nga takk téere day masala boo xam ne ñu bàyyi xel leen masala bi, maanaam leer luñ ci takk téere ndax dagan na daganut ak wuute bi ci am, lan moo ci raajix ak lan moo ci marjuux. Déedéet, loolu yeneen xëy na yeneen borom xam leer nañ ko pare. Waaye bi muy jàngale loolu la doon jàngale. Xam nga wàllu takk téere nag moom, doonte am na xilaaf, waaye dafa am xilaaf boo dafa am ci loo xam ne moo gën a nekk raajix, mooy takk gi bu dee Alxuraan dong dagan na. Loolu Cheikhul Islam Taymiya moom la dëgëral ci téere bi Majmuu al Fatawa, ci téere bi tudd ad dalil wal burhan ala sar'i lil insan, Ibn al Qayyim. Wa kadalika ñenn ci saxaaba yi daan nañ ko def, ñenn ci saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, ñenn ci saxaabatu rasul ridwanullahi alayhi ajmain daan nañu ko def di ko digle, comme ni mu rotee ci xadiisu asaru Abdullah ibni Umar wala bokk Abdullah ibni Abbas radiallahu anhu wa ardah, comme ni ñu ci musnadul imam Ahmad ibn Hanbal, wa kadalika comme ni mu rotee it ci Musnad Ahmad ibn Hanbal ci Ali ibn Abi Talib ak ñenn ci salafu salih. Waaye ci xadis yooyu li ñu tuddee xadisu tamima, ahadisu tamaim, mooy xadis yi nga xam ne daa ñëw ci wàllu tamima. Tamima day baat boo xam ne adiya salafiyya dañ caa mës a am problème. Ñoom xàmme wuñu ab jàngeekub joor ci buntu tamima. Xam nga ahadis tamima yu ci bari wérul, waaye tamima sax danañ fexe fexe ba dugal ci yow mi nga xam ne dangaa jël alquran képp bind ko yaakaar ci muslaay. Loolu ñenn ci ñoom àgg na di ko jéem a dugal ci tamima, ñenn ci ñoom àgg na ci di ko jéem a dugal ci tamima. Ahadis tamima yooyu nag dajaa bokk mooy xadis bii ñu bëgg a waxtaani. Docteur dafa wax ni ci xadisu Abdullah ibn Ukaym, xadisu Abdullah ibn Ukaym moom la man ma bind Xukaym, waaye xam naa dinaa ko changé. Abdullah ibn Ukaym, Yonent bi alayhi daa wax ne man taallaqa shay'an wukila ilayhi, man taallaqa shay'an wukila ilayhi, képp ku takk dara ñu bàyyi la ak moom. Mu ne docteur Mouhamed Ahmed Lo nee na xadis boobu yi mi ngi ci Tirmidi, dëgg la. Mu ne mi ngi ci Ahmad, imam Ahmad rotal ko ci Musnadam, dëgg la. Ahmad rotal na ko ñetti yoon wala lu ko ëpp. Mu ne ci sanad boo xam ne sanad bu wér la. Wax jooji nag mooy li ñu tax a jóg. Wax jooju dul wax ju wér. Xadis bi amul ci benn sanad bu mu jaar boo xam ne wér na, amul benn sanad bu mu jaar boo xam ne wér na. Sanad yi mu jaar yëpp benn wéru ci. Sanad yi mu jaar yëpp, comme ni ko al imam Zahabi rahmatullahi alayhi di tad'ifi ci kitaabu Mizanul I'tidal fi asma'i rijal, chaîne yi mu jaar yëpp, yoon yi mu jaar yëpp, turuq yi mu jaar yëpp, anam yi mu jaar yëpp, benn wéru ci. Kon wax bi docteur wax ne ci isnaad sanad boo xam ne sanad wér la, loolu dul wér. Lan moo ko yóbbee loolu?
Saxiixu Tirmidi bu Albani bind, xam naa ci la sukkandiku ak lenn ci téere Albani yi nga xam ne Albani jëm na fa wéral xadis bi, Saxiixu Tirmidi ak yeneen téere yi. Loola ca loolu la sukkandiku, ca loolu la sukkandiku goo xam ne dafa def taqlidul ama, jéemut a xool la boppam, waaye sukkandiku ci tasxiixul Albani. Loola moo tax loolu yóbbu ko ak ci benn yoon yi nga xam ne Ahmad Shakir jéem na koo dëgëral donte wérul. Xam naa yooyoo ko war mu ne xadis wér na, waaye defu ci liggéey moom. Loolu mooy li wér. Daa dégg Albani wax rek mu ànd ci. Loolu lañ bëgg a leeral mbokk yi. Dina leer ne xadis bi du xadis bu wér. Ba bu wéree rek nga bëgg nit loo fekk mu takk ko rek nga ni léegi yow lii nga takk suñu borom da lay bàyyeeg moom. Déedéet, abadan, loolu du lu wér. Loolu la ñu bëgg a leeral bu soobee suñu borom azza wa jal. Xadis bii nga xam ne moom la docteur Mouhamed Ahmed la wax ne Ahmad rotal na ko bi isnaadin saxiix, loola wérul. Xadis bi boo doon xool fi mu rot bari na lool, maanaam mawaaridul xadis fi mu rot bari na lool. Alimaamu Tirmidi rotal na ko ci aljaamiu alkabir, maanaam sunanam, ci volume 3 page 505, 585, numéro xadis bi toll 2027 wala 2072. Alimaamu Tirmidi rotal na ko foofu ñaari yoon ci ñaari sanad yu bokkul. Wa kadalika alimaamu alhaytami wala alimaamu Tabarani rahmatullahi alayhi rotal na ko ci almujam al awsat ci volume 2 page 127, numéro xadis bi di tolloog 1469 ci almujam al wasit, mooy boo nga ne almujam al awsat. Alimaamu Tabarani rahmatullahi alayhi rotal na ko kadalika ci alimaamu alhaytami rotal na ko ci majmuu zawaid wa manbau alfawaid te volume 10 wala volume 5 page 103, moom it foofu la ko rotal. Ci yeneen yoon yi kadalika alimam Nasaa'i rotal na ko ci as-Sunan al-Kubra ci numéro 3528. Ibn Adi rotal na ko ci al-Kamil fi du'afa ar-rijal, ci bi muy tarjumaal yenn ruwaat yi, moom rotal na ko foofu yi. Kon xadis bi mawaarid fi mu rot bari na lool, ñi ko rotal bari na. Alxaakim rotal na ko ci al-Mustadrak ci numéro 700 7700 710, rotal na ko foofu. Kon yaakaar naa xadis bi ñi ko rotal bari na lool ci seeni téere, wala fi mu rot bari na lool, waaye ànd ak loolu lépp li muy bari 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 amul benn yoon wi ci wér. Te it bi bari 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 daa nekk benn ci ñaari yoon dong lay jaar. Li muy bari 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 ci Ibn Asakir rotal na ko ci taarixu Dimashq, Ibn Asakir rotal na ko ci taarixu Dimashq. Naam, noonu nga koy topp ba ñi nga xam ne ñoo ko rotal. Xadis bi li ci gën a siiw dafa am ñaari yoon, dafa am ñaari yoon yoo xam ne ca la rot moom xadis bi, muy yoonu Abbad ibn Maysara al-Minqari ak yoonu Abdullah ibn Ukaym bii nga xam ne moom la Ahmad Muhammad Ahmad Lo junju. Yoonu Ubaydillah ibn Musa mu jële ci Muhammad ibn Abdirahman ibn Abi Layla, mu jële ci Abdullah ibn Ukaym, muy yoonu Muhammad ibn Abdirahman ibn Abi Layla. Waaye bu ñu ko doon jàngat sanadan da nga gis ne wérut. Li docteur wax ne xadis bi Tirmisi moo ko rotal bi isnaadin saxiix, loola njuumte lu réere, du xadis bu wér, dégg woo sax nag far. Buñ jëlee yoon wu njëkk bi mooy yoonu Abbaad ibn Maysara, yoonu Abbaad, yoon wi nga xam ne moom la Abbaad ibn Maysara rotal, yoon woowu moom ngay fekk ci al-Mu'jam al-Awsat lil imam Tabarani, moom ngay fekk ci as-Sunan al-Kubra lil imam an-Nasaa'i, moom ngay fekk it kadalika ci yeneen yoon, moom ngay fekk ci yeneen yoon. Boo demee ci al-Mu'jam al-Awsat moom ngay fekk it kadalika ci al-Kaamil fi du'afaa'i rijal, moom ngay fekk ci misaal ixtilaaf fi asmaa'i rijal, moom ngay fekk feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Di nga ko fekk gi ci al-Musnad al-Hakim, mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu Abbaad ibn Maysara. Waaye Tabaraani mi ngi wax ne xaddathana Ahmad qaala xaddathana Abdullah qaala Ahmad ibn Abdillah ibn Ali qaala xaddathana Abu Daawud at-Tayaalisi qaala xaddathana Abbaad ibn Maysara al-Minqari an al-Hasan an Abi Hurayrata qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man aqada uqdatan thumma nafatha fiha faqad saxara wa man saxara faqad ashraka wa man taallaqa shay'an wukila ilayhi. Mu ne Yonent bi alayhi salaam moo wax ne képp ko fas ak fas daal ci tafli rek njabar nga, képp ko fas ak fas rek tafli ci rek njabar nga.
Mu ni asalaam moo wax ne képp ku njabar bokkaale nga, képp ku takk dara ji bàyyi la ak moom. Yoon wi wérut. Ana lan moo tax wérul? Li tax mu nekk daif mooy yoon yi dafa am ñaari illa yu ci nekk. Inqitaa da caa nekk ak raawi bu nekk ci sanad boo xam ne borom xam-xam yi ci wàllu xadis, ulama ul xadis dañ koo jam. Mooy kan? Mooy Abbaad ibn Maysara. Abbaad ibn Maysara rahimahullahu azza wa jal moo nekk ci sanad bi ci wàllu riwaaya, waxuñ ci wàllu ko adaala de, ci wàllu riwaaya ak xifz borom xam dañ koo jam ci ne kooku daif la. Tarjumaam boo demee ci kutubul jarh wa taadil, boo demee ci mizan i'tidal fi asmaa rijal, Zahabi tarjumaan na ko, Tahdibu tahdib bu xaafis Ibn Hajar tarjumaan na ko ci Tahdib tahdib volume 10 page 375. Ibn Hajar Zahabi tarjumaan na ko ci ñetti téere yi bokkul ci mizan, tarjumaan na ko ci diwaanu du'afa wa matrukin. Zahabi kadalika tarjuma Ibn Hajar tarjumaan na ko ci lisaanul mizan, tarjumaan na ko ci taqribu tahdib. Zahabi tarjumaan na ko kadalika ci alkashif. Ibn Adi tarjumaan na ko ci alkamil fi du'afa rijal. Wa kadalika Ayyub Buxaari tarjumaan na ko ci taarixul kabir. Ibn Abi Xaatim Razi tarjumaan na ko ci aljarh wa taadil. Rot na it ci ilalu Ahmad ibn Hanbal. Nasaa'i tarjumaan na ko ci ad-du'afa wal matrukun, moom sax da kaa boole ci ad-du'afa wal matrukun. Naam. Abbad ibn Maysara boo demee ci Mizaanul I'tidaal fi asmaa'i rijal ca volume 3 wala bokk volume 4, jukkib ñeenteel ba, xatum 43, page 43, ni ma tarjuma ci tolloog 3461. Zahabi ne na Abbad ibn Maysara bii nekk ci sanad bee, sanad xadis bi Ahmad loo di wax, Alminqari almuallim an alxasan daafahu Ahmad wa Yaxya. Mu ne Ahmad ibn Hanbal nee na daif la woon ci wàllu riwaaya xadis. Yaxya ibn Ma'in tamit nee na kooku daif la woon ci wàllu riwaaya xadis. Zahabi nee na wa qaala Yaxya marratan laysa bihi ba's. Zahabi nee na wa qaala Abu Daawud laysa bil qawi. Abu Daawud nee na du ko dëgër ci wàllu xadis. Wa kaana min al-ubbaad, waaye nag bokkoon na ci jaamu ko te ñu sawar lool ci jaam borom azza wa jalla. Ci la Zahabi rahimahullah azza rotalee xadis yi nga xam rotal na ko muy ci la Zahabi rahimahullah azza rotalee xadis bi daan ne nettal nañ ci moom, bokk nañ li ñu nettale ci moom, mu ne yi asalaam moo wax ne man aqada uqdatan fa nafasa fiha faqad saxara, wa man saxara faqad ashraka, wa man taallaqa shay'an wukila doon xam boobu Zahabi da ko dagg ci biir naf daal bu dee ci man tabi bi ma yor. Al imaamu Zahabi rahmatullahi alayhi bi mu rotalee xadis bi Ahmad di wax ci yoonu Abbaad ibn Maysara dafa wax ni hada al xadis laa yasixu li liini Abbaad wa inqitaa'ihi. Al imaam Abi Abdillahi Zahabi, yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa wax ne xadis bi day wérut lu tax ngir ñaari illa. Illa ju njëkk ji mooy Abbaad bi ci nekk dañ koo jam, nooyam gi, nooy gi nekk ci moom ci wàllu xadis ak woyof gi nekk ci wàllu xadis, loolu benn la. Ñaareel bi dafa am ak inqitaa bu ci am, dafa dog ci wàllu sanad bi, mooy diggante Abbaad ak Abi Hurayra ak Xasan, foofu inqitaa dafa am. Boo demee ci Miizaan al-I'tidaal fi asmaa rijal, al imaam Zahabi mu ko tarjumaan loolu la wax ne xadis bi du xadis bu wér, yoon woowu nekkul yoon wér. Buñ jógee ci loolu delluwaat ci beneen téere muy Tahdibu Tahdib bu al imam Ibn Hajar al Asqalaani rahmatullahi alayhi. Ibn Hajar al Asqalaani mi ngi bi mu ko tarjumal boo demee Tahdibu Tahdib ci volume 3 page 376, numéro tarjuma bi tolloog 3663. Alxaafid Ibn Hajar al Asqalaani mi ngi wax ne Abbaad ibn Maysara al Minqari al Basri al Muallim rawaa an al-Hasan al Basri, mu tudd ay sëriñam daal ne qaala al Asram da'afahu Ahmad. Al Asram neen al imam Ahmad dafa xam ne Abbaad mi daif la ci wàllu riwaaya. Isxaaq al Mansuur nee na Yaxya ibn Ma'iin moo wax ne laysa bihi ba's, waaye Yaxya ibn Ma'iin am na fenn fu waxaatee ne Abbaad ibn Maysara mii boole koog ñeneen ñu tudd Abbaad ibn Kathir, ñi ñëpp kulluhum xadiisuhum laysa bi qawi, seen xadis dëgërul ci wàllu xadis, moo tax borom xam-xam daal ci am tawaquf. Naam, kon alxaafid Ibn Hajar al Asqalaani nee na borom xam-xam yii dañ koo tadif ci ne kooku ay riwaayam daif la, di ci sukkandiku, xanaa moo am ay mutaabaat ak ay shawahid. Boo demee ci Ibn Hajar al Asqalaani ci Tahdibu Tahdib noonu la ko leerale. Boo demee ci Taqribu Tahdib bu al imam Ibn Hajar al Asqalaani rahimahullahu azza wa jalla ci bi mu koy tarjumaal tarjuma Abbaad bii nag, bu dee ci Taqribu Tahdib mooy tolloog numéro 3166.
Page 483 ci yenn tabu yi, Alxaafis Ibn Xajar nee na Abbaad ibn Maysara al-Minqari layyinu alxadis aabidun min as-saabia, ku nooy ay xadis la, rahimahullahu azza wa jalla. Boo demee al-imam az-Zahabi da ko moom ci téere boobu ta tuddee ko diwaanu duafa wal matrukin wa xalqun min al majhulin. Zahabi téere bi nga xam ne ko ta maanaam da koo taalif jagleel ko ruwaat yi nga xam ne ay duafa lañ, dañu bàyyi seen xadis, boole na ci kii nga xam ne mooy Abbaad ibn Maysara al-Minqari ci numéro 2086 di tolloog page 208, mu ne Abbaad ibn Maysara al-Minqari an al-Hasan daafahu ibn Ma'in. Abbaad ibn Maysara mii day faral di nettali ci Xasan, waaye Yaxya Ma'in nee na daif la, da koo tadif ci wàllu riwaaya, da koo néewal doole ci wàllu riwaaya. Kadalika boo demee ci ad-du'afa wal matrukuun, al imam an-Nasaa'i tamit bool na ko ci riwaaya yi nga xam ne ay du'afa lañ. Boo demee ci ad-du'afa wal matrukuun ci numéro 431 di tolloog page 100, di tolloog page 173, al imam an-Nasaa'i nee na Abbaad ibn Maysara al-Minqari laysa bil qawi, du ko dëgër ci wàllu xadis. Donte nag wax dëgg Yàlla Nasaa'i dëgg la, Nasaa'i moom laysa bil qawi bu ko waxee moom du jarx mufsid, waaye kii nag dañ koo jarx yeneen jarx yoo xam ne maanaam dañ koo jam yeneen jam yoo xam ne daa yàq, day tax deesut nangu riwaaya mukk li fekk mu am mutaabaa. Moo tax boo xoolee al imam Nasaa'i rotal na ko ci ad-du'afa wal matrukuun. Naam. Ba tey boo demee ci ñi nga xam ne ñoo ko tarjumaal ci kutubul jarh wa ta'dil, lu demee ne nga dem ci al-Kashif bu al imam az-Zahabi, al-Kashif fi ma'rifati man lahu riwaayatun fi kutub sitta, Zahabi moo ko taalif, nga xam ne ñi nga xam ne maanaam seen riwaaya mi ngi ci al kutubu sitta, muy Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Muwatta Malik, Sunan Tirmidhi, Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Maaja wa Sunan Nasaa'i. Bu ñu ne al kutubu sitta, ñi nga xam ne seen riwaaya da caa nekk, Zahabi da ko dajale ci benn téere tuddee ko al-Kashif. Al-Kashif boo àggee al-Kashif volume 1 ci page 532, numéro tarjuma di tolloog 2577, Zahabi dene Abbaad ibn Maysara al-Minqari al-mu'addib an al-Hasan wa anhu Waki wa Abu Dawud da'afahu Ahmad wa kaana aabidan laysa bil qawi. Imam Ahmad daf ko tadif ne Abbaad mii kat ci wàllu riwaaya daif la. Kon noonu la xadis bi di wéree, docteur Mouhamed Ahmed, xadis bi wérul. Boo demee ci al-Kaamil fi du'afa rijal ba tey ci volume, yani ci jukkib juróomeel ba, maanaam volume 5 page 550, numéro tajum di tolloog 11 000 wala 1169, al imam Ibn Adi mi ngi koy tarjumaal, mi ngi wax ne Abbaad ibn Maysara al-Minqari qaala Yaxya ibn Ma'in moo wax ne qaala Abbaad ibn Maysara daif, qaala Abbaad ibn Maysara minqariyun daif, ay daif la kii ci wàllu riwaaya, ay riwaayam deesu ko nangu, laysa xadisuhu bil qawi walakinahu yuktab. Loolu Ibn Adi rahimahullah azza wa jalla moo ko wax. Ca la soxalee xadis bi ñu koy nettalil, mu ne yonent asalam moo wax ne man taallaqa shay'an wukila ilayhi. Wa kadalika noonu ko koy fekkee ci aljarx wa taadil bu Ibn Abi Xaatim ar-Razi, borom xam-xam yi dëppoo nañ wala ñu ëpp ci ñoom ulama ul jarx wa taadil nee nañ Abbaad mi daa bokk ci ñi nga xam ne seeni xadis deesu ko nangu. Kon xadis bi ci yoonu Abbaad ibn Maysara du yoon wér abadan. Lu tax mooy li ma wax sànq, muy Abbaad ibn Maysara mi daif la, layyinul xadis, borom xam dañ ko tadif, Abi Daawuda, imam Ahmad ibn Hanbal, Yaxya ibn Ma'in ak ñeneen ak ñeneen ci ñi ma tudd sànq ci ñi nga xam ne ñoo ko tarjuma. Ñaareel bi dafa am inqitaa, inqitaa dafa am ci sanad bi. Moo tax ñenn ci borom xam sax ku demee ni al Busayri, bokkut ak Busayri men borom Hamziya, ñenn ku demee ni Busayri rahimahullah da ko tadif, dafa ne xadis bi wérul, daif jiddan, ak ñenn ci borom yi nga xam ne rotal nañ ko. Loolu moom moo tax boo demee ci Majmau Zawaid wa Manbau Alfawaid, boo demee ci Majmau Zawaid wa Manbau Alfawaid, moom it al imam al-Haytami tadif la ko foofu yi, rotal na ko, waaye da ko tadif, donte moom sax mi tadif mooy beneen yoon wi, waaye yoon wu njëkk wi nga xam ne mooy yoon wi jaar ci yoonu Abbaad ibn Maysara moom du yoonu wér, ndax illa yii moo ci nekk. Léegi nag mu des nag yoon wi nga xam ne mooy yoonu Abdullah ibn Ukay bi nga xam ne Beneen yoon la. Nga bokk yi ñaareel yoon wi nga xam ne mooy yoonu Abdullah ibn Ukaym, Tirmisi ratal na ko nii la tëddu. Tirmisi daa wax ne xaddasana sanad ba nii la tëddu: xaddasana Muhammad ibn Madduya qaala xaddasana Ubaydillah ibn Musa an Muhammad ibn Abdirahman ibn Abi Layla an Isa wa bihi Xumra qaala fa qulna ala tualliqu shay'an qaala almawtu aqrab min zalik qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam man taallaqa shay'an wukila ilayhi. Mu ne Yonent bi alayhi salaam wax ne ku takk dara ñu bàyyee la ko. Maanaam lafz bi, maanaam yoon wi Imaam Tirmisi rotal na ko ñaari yoon, Ahmad rotal na ko lu mat ñetti yoon, Xaakim rotal na ko ci Mustadrakam, Bayhaqi rotal na ko ci As-Sunanul Kubra. Naam, ñi ko rotal bari na lool. Nga xam ne mooy yoonu riwaayatu Abdullah ibn Ukaym bi jaar ci yoonu Abdurahman ibn Abi Layla. Waaye bii tamit wérul. Docteur bi mu ne mi ci Tirmisi daa waroon a indi li ci Tirmisi teg. Al-Imaamu Tirmisi indi ko doon yem ci di. Al-Imaamu Tirmisi bu mu ko rotal par daa wax ne wa xadiisu Abdullah ibn Ukaym innama nacrifuhu min xadiisi Muhammad ibn Abdirahman ibn Abi Layla wa Abdullah ibn Ukaym lam yasmac min annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa kaana fi zamani annabi yaqulu kataba ilayna rasulullah. Maanaam Tirmisi bi ma rotalee xadis ba dafa wax ni xadis bi day maanaam Abdullah ibn Ukaym mii ci nekk déggewul ci Yonent bi alayhi salaam, kon inqitaa dafa am. Abdullah ibn Ukaym mi nekk sanad bi kooka déggewul mukk ci Yonent bi alayhi salaam. Léegi daf daan wax ni Yonent bi alayhi salaam kan daan bind na kataba ilayna rasul salaam, waaye déggewul ci Yonent bi alayhi salaam, te loolu mooy li gën a wér. Loolu moom moo tax Alxaafid Ibn Xajar daan ne kon xadis bi mursal la. Kon dañuy kon ci loolu la ñuy comprendre li tax Ibn Xajar wax ne xadis bi mursal la, lii moo ko waral. Loolu moo tax Alxaafid Ibn Xajar al Asqalaani rahmatullahi alayhi boo demee ci Itxaaful Mahwa nee na xadis bi mursalun, ndax Abdullah ibn Ukaym la ñu wax ne déggeewul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu illa la, loolu moo tax loolu inqitaa la boo xam ne da ci am. Bu fekkee déggu ci Yonent bi alayhi salaam faaw am na saaqit, faaw am na saaqit. Moo tax gars yi benn baas day wax ne maanaam Abdullah ibn Ukaym mi maanaam jamono Yonent bi alayhi salaam, waaye xamuñ fu mu déggee ci Yonent bi alayhi salaam. Loolu Ibn Baas moo ko wax. Waaw, xam nag indi ma ko ngir layoo ci, waaye dama ko indi rek ngir li maanaam ngir ilzam ko docteur Mouhamed Ahmed Lo. Kon loolu yaakaar naa leer na. Moo tax boo demee al-Busiri day wax ne isnaaduhu daif, xadis bii day sanad bi isnaaduhu daif, daifun jiddan. Al-Mizzi bi ñu ko rotal ci Tahdib Kamal dafa déet Mizzi sax yoonu Abdullah Maysar la rotal daal na daif la, waaye bii tamit kazalika ñoom ñaar bokk benn at, ndax benn Abdullah ibn Ukaym bii déggu ci salaam moo tax mursal la. Ñaareel bi Abdurahman ibn Abi Layla, Abdurahman ibn Abi Muhammad ibn Abdurahman ibn Abi Layla boo ko teg Muhammad ibn Abdurahman ibn Abi Layla mi nekk sanad bi, kooka it nekk gi nekk sanad bi tax na mu am illa, ndax kii tarjumaam boo demee ci al-Kamil fi du'afaa rijal Ibn Adi day wax ne Ahmad ibn Hanbal nee na daif, kooka daif ci ne kooka daif la, Muhammad ibn Abdurahman kooka daif la. Dégg nga Ibnu Hammad rahimahullahu azza kenn sa saaxib nee na kii waahil xadis sayyi'ul xifz, ku ñaaw ak mokkal la, daa amoon suul xifz ci buntu riwaaya ci wàllu mokkal. Kadalika Shu'ba nee na maa raaytu ahadan aswa xifdan min ibni Abi Layla, mosuma gis ku gën a ñaaw ak mokkal ibni Abi Layla. Kon boo xam dañ ko jëm ci wàllu xifz. Loolu Shu'ba rahimahullahu azza wa jalla moom moo ko wax, comme ni ko Ibn Adi ci al-Kamil fi du'afaa rijal. Nasaa'i nee na laysa bil qawi. Boo demee ci al-Jarh wa Ta'dil bu Ibn Abi Hatim ar-Razi toxal na benn sanad, aleykum salaam, toxal na benn sanad ñu wax ne Abu Talib Ahmad ibn Hanbal moo wax ne Ahmad ibn Hanbal moo wax ne kaana Yahya ibn Sa'id da'if ibn Abi Layla, Yahya ibn Sa'id la wax ne Ibn Abi Layla mi nekk sanad da'if. Noonu ngay demee ci yeneen téere ko tarjumaan. Boo demee ci Abu Ahmad ko Nasaa'i laysa bil qawi, yaa laysa bil qawi inda Nasaa'i, borom xam-xam yi daa am ni koy déggee comme ni ko Zahabi waxee ci Kitaabul Muqiza rahmatullahi alayhi, yàlla yërëm leen ñu ñaar. Borom xam-xam yi kon dañ ko tadif.
Wala daanaka la raajax ci moom mooy kooku daif la. Ñu naan Daaraqutni it bokk na ci ñi nga xam ne dañoo gis ne daif la. Ibn Hibbaan ratal na ko ci almajruhin, mooy ñi nga xam ne dañ leen a jam ci wàllu riwaaya. Moo tax Daaraqutni nee na radiul xifz kathirul wahm. Ibn Hibbaan ci almajruhin nee na bokk na ci ñi nga xam ne dañoo jam seen riwaaya, dañ leen a jam ci wàllu riwaaya. Moom Muhammad ibn Abdirahman boo ko teg na Abdirahman ibn Layla, kii Muhammad ibn Abdirahman ibn Abi Layla la, moo tax ñuy wax. Al-Imam Buxaari tarjumaan la ko ci at-Taarix al-Kabiir, waaye waxul ci moom dara. Kon lii moo tax xadis bi wérul. Kon yoon wi ñaari illa muy inqitaa da ca am, irsaal da ca am, ñaari illa am na ci, mooy inqitaa mooy Abdullah ibn Ukaym la ñu wax ne dégg ci alayhi salaam. Ñaareel bi Muhammad ibn Abdirahman ibn Abi Layla mi ci nekk kooka daif la. Kon kay xadis bi wérul. Loolu moom moo tax al imam al Haythami wala al imam al Haythami rahimahullah azza wa jalla ci téere bi tudd Majmau Zawaid wa Manbau al Fawaid ci volume 5 page 103, boo àggee bi mu ko rotalee tamit loolu yi la wax. Boo àggee moom laa wax ne xadis bii nga xam ne yéen dañuy wax ne daxalna ala Abi Ma'bad nacuuduhu fa qaala ala tualliqu shay'an fa qulna ala tualliqu shay'an fa qaala almawt qaala inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man allaqa fukila ilayhi. Nee na al-imam al-Haytami nee na rawahu Tabarani fi tarjamati Abi Ma'bad al-Juhani fi al-Kuna wa qad qila innahu Abdullah ibn Ukaym qultu fa in kaana huwa faqad sabata sohbatuhu. Moom loolu la wax fi qawlihi sami'tu. Te loolu nag borom xam dañ koo dàq, Tirmisi da koo dàq. Mu ne wa fi isnaadihi Muhammad ibn Abi Layla wa huwa sayyi'ul hifz. Sanad bi Muhammad ibn Abdurahman ibn Abi Layla moo tax ko sayyi'ul hifz, faaw mu am mutaabaa ñu ko mutaabaa wala mu am ay shawaahid te amu ko. Kon xadis man taallaqa shay'an wukila ilayhi bii docteur Mouhammad Ahmad lu wax ni xadis bi sanad bi wér na, loola dul wér. Daa sukkandiku ci Albani wala mu sukkandiku ci yenn taxqiqaat yi nga xam ne al imam Ahmad Shakir def na ko ci bi muy taxqiq Musnad Ahmad ibn Hanbal. Waaye xadis bi yoonum jaar yëpp benn wéru ci, benn wéru ci, amul benn yoon bu ci wér, amul benn yoon bi ci wér. Loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ koo leeral. Ñëwuñ nag ci tomb ndax tak masala mii muy jàngale maanaam lan moo ci taxawaayu sharia, lan mooy la ci wér, ci xilaaf bi ci am lan mooy lay raajex. Waaye xadis bii moom bokkul ci yoon yooyu nga xam ne dañoo wér. Wa hada alqadr kifaaya wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.